Yow, fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Amis téléspectateurs, ravis de vous retrouver dans votre émission Cette Influence qui se passe tous les 15 jours de 20h à 20h20 sur Sénégal 7. Tey nag suñu invité, macha Allah, nee naa la sama plateau dafa nar a ala daw mi, ndax ki ma invité dafa yëngal jamono. Bàyyi leen ñu xool les influenceurs liñ ci def, def nañ ci lu doy waar. Kon Yankoba Bijou, ñu dem seetaani ji Abba li mu def.
Mama Yàlla di dina tàggul mënoo ci lu Yàlla neen la ganaaru kenn nu ma moomu loo ma sàkku loo ma doo ma tere dund ba ma Yàlla di dina tàggul mënoo ci man tus. Danga mer, man lu ma ci xam mooy la demee xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci man tus tus. Danga mer, man lu ma ci xam mooy la demee xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci man tus. Lu dul Yàlla neen la ganaaru kenn nu ma moomu loo ma sàkku loo ma doo ma teree dund ba ma Yàlla di bind tàggul mënoo ci man tus. Danga mer, man lu ma ci xam mooy la demee xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci man tus. Lu dul Yàlla neen la ganaaru kenn nu ma moomu loo ma sàkku loo ma doo ma teree dund ba ma Yàlla di bind tàggul mënoo ci man tus. Danga mer, man lu ma ci xam mooy la demee xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci man tus.
Kuy mere mereel ku la faale mënoo ci mantus. Kooku mooy le king ambianceur, macha Allah, 100% la ko yëngal. Mais Garmi, quel est le problème? Da nga am problème ak gars yi wala? Parce que lii dafa doy waar, lu dul Yàlla nen bi la, dafa doy waar.
Waaw, d'abord maa ngi lay nuyu. Di nuyu Sénégal, di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu waa Sénégal 7, télé bi nga xam ne macha Allah, àdduna ñoo ko bëgg. Di nuyu tamit ah Bisu ak Yankoba mi nekk ci Régie bi.
Ci régie bi.
Xam nga, di nuyu surtout Malika bi ma jugee.
Macha Allah.
Banlieue bi yëpp di leen nuyu. Xam nga, di bëggee ñëpp, di wax ni affaire yi moom nii la rek, liggéey moom dafay jaar yoon. Comprendre?
Mais taxawal, da nga am koo jotee, da nga jotee ay ñoom Vigna, ah, di concurrence ante ñoom Papichou, quel est le problème?
Waaw, non, man moom wax dëgg.
Ba ci Bass Thioung, parce que gars yi ñi ngi naan mais King mi ngi toj dëkk bi de. Xale yëpp ci TikTok.
Waaw, mais yëf yee neex rek.
Te ce qui est bizarre mooy ba tey gars yaa ngi ci TikTok.
Waaw.
Bu ñu xamee ba léegi xewewul, xam nga loolu.
Waaw, parce que li am solo mooy damay gis toujours bu Sénégalais yi di liggéey, dañuy liggéey ci ay côté aawo, côté ñaare, loolu lépp c'est bon. Waaye li am solo ci liggéey bi mooy da nga war a def loo xam ni ku góor ki da ciy gis boppam, ku jigéen ki da ciy gis boppam. Parce que tey jii boo gisee waa Gambie ni ñu jëlee vidéo bi, da ngay foog ni ki ko woy sax fa la dëkk.
Fa la dëkk.
Parce que ci biir woy wi dafa am benn côté bi nga xam ni dañ ci wax wax boo xam ne dafay mel ni Gambien. Comprendre nga? Mooy liggéey bu am solo. Bu dee côté defante nag, ñun moom wax dëgg fa Yàlla yaakaar naa.
Non, da ngay gaaruwaale parce que parole bi gaaruwaale la.
Gaa yaa ngi ci yoon bi daal, mais defante wu
Est-ce que duma ko mayaat?
Waaw, parce que dañ ni lu dul Yàlla nen la, ganaaru kenn nenu ma, moomu loo ma, sàkku loo ma, doo ma tere dund.
Non, man taasu bi laa bëgg, bëgguma nii kase.
Ah, kon ana bongo yi?
nga taasu Plateau bi yëngu.
Ana bongo yi? Ana Ana caat élégance?
Parce que da ngaa war a yëngal jamono. Mi ngi noonu.
Ah.
May ma ko.
E lu dul Yàlla neen la, ganaaru kenn nenu ma, moomu loo ma, sàkku loo ma, doo ma tere e ba ma Yàlla di bind tàggu la. Waa dangaa mer e lu ma ci xam, kon nii la demee, xaw ma ko woon kuy mere merel ku la faale mënoo ci mën tus. Manaan e sama noon lay remercier, man sama noon lay remercier. Xoolal, noon baax na, noon baax na, noon baax na. Bu du woon nag samay noon kon ma def deli. Noon baax na.
Nday ee gisal, xam nga noon baax na, mbëri noon baax na, bu du woon ak ñi ma bañ ko ma def bëri, noon baax na. Ñëwal ay, bu du woon ak samay noon kon ma def bëri. E biisu xolal mayal sa noon ni ndox mar na noo naan kopp doyu leen kaas doyu leen yóbbu leen ngir ne leen jongoma nii la war a mel, jongoma nan la war a mel. E doxal, xam nga dafa jongoma, kaay ma fotal ma ko, selfie ko, partage ko, dugal ko Insta, TikTok.
Oh Bijou, mais Bijou, man bëgg naa ambiance bi. Est-ce que xam nga ne réew mi yaa ko téye?
Waaw.
Bongo ndoo wala kenn.
Dëgg neexul.
Macha Allah.
Pomme nag du new.
Dëgg la.
Te salade du ñax ko wedd bineegar.
Mais ñu ngi lay gis ci TikTok bi. Du TikTok kese, gis nañ la tamit Facebook, gis la Instagram. Ba tey rek seen émission influenceur, macha Allah. Te yow peuple bee la bëgg. Xam nga mënoon ngaa def dara kenn bañ kaa TikTok, mais suñ ko TikTokee rek bëgg nañ la.
Dëgg la.
Ñu lay laaj, est-ce que ci TikTok kese nga yam, yaa ngi préparé ay single wala leneen wala leneen?
Waaw, ay ñu ngi préparé yeneen single, yeneen i vidéo. Pour l'instant sax moomu loo ma sàkk loo ma bi da ngaa mer ganaaru kenn nenu ma bi, single bi dina génn ci la 24 bi.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, le 24 décembre bi dina ci génn. Ñu jox ko àdduna bi parce que yeneen ak yeneen a ngi ci biir. Parce que nee naa leen damay nuyoo. Mais barki Sëriñ Bamba.
Day nuyoo de. Dëgg la.
Li nu yor, macha Allah, tubaarkàlla, laf cat. Laaw la cat, laaw la ma bët, laaw la ma làmmiñ bu aay.
Macha Allah.
Ana bekk wa, ana sëbaliw ni wa, ana wagaaya.
Dëgg la.
Waaye nee naa la li nu yor yëngoogul sax. Te dinañ ñëw ba ci kanam. Ndax lu dul Yàlla nen la dañ cee ñamal nit ñi. Waaye nag mbir mi daa am fu mu tàmbalee. Bu boo ma nee da ngaa mer, lu ma ci xam. Kon nii la demee, xaw ma ko woon. Kuy mere mere ku la fàlle mënoo ci mën tus.
Mais li nga wax dafa nekk dëgg.
Boo dee Yàlla noonu tawal bu let ñi xiif lekk. Man nga teg bët maa la tee nelaw ngangal ma wadd.
Mayaat ñu boobu, mayaat ñu boobu, mayaat ñu boobu.
Doon ko xaar ci single bi.
Ah, kon dina ñëw incha Allah rabbi bientôt. Garmi, ñu bëgg a xam rek depuis quand nga commencé bongo di ambiance?
Waaw, yaakaar naa nag bongo yàgg na, yàggul. Parce que d'ailleurs ci fecc bi leen tàmbalee. Di nekk fecc Oscar de vacances, fecc ci yenn yi. Après nag ci lañu jëngay jéembe jàng ballet contemporain, kon yeneen danse yëpp pour suñu danse mënoon a nekk international. Buñ ci jógee nag ci la ni pourquoi mënuñoo dañoo defoon buñ doon ànd suñu groupe. Buñ feccee ci programme ba pare wala tànn biir ngénte, man maay jël micro bi.
Am fit.
Bu ko defee nit am fit. Xam nga ni dama bëgg ngeen ñëw may ñu xaalis, xam nga. Wax loolu ku ci tàcc wax ci ay kii délire. Léegi loolu moo ñu motivé ba tey jii bi demee bay liggéey, ñu ànd di liggéey ci loolu. Ma ci ànd di ci liggéey nit di ci nuyu tamit de passage Khadim Mbaye nga xam ni Moom vidéo bi maa ngi moom ñoo ko defandoo.
Khadim Mbaye.
Mu tëgg ci bongo def ci lu nice, ñuy ànd di liggéey, yàqu ci dara. Kii tamit di Caat Élégance di fàllu xale bi nga xam ne tamit ci koor gi maa ngi moom série yëpp ñoo ko Caata ngi nii, Caat Élégance.
Mi ngi def lu Man Caat sama yaram bi ci plateau bi. Damaa waroon taxaw sa jug fecc.
Barki yonent bi. Waaye mais yow it kenn du yow. Di la wax ni nag tey mu mel ni mbojjum banaana fu ay dëgg tarxiis. Tey plateau bi dina mel ni 11 mai biir Jamaïque. Tux man di tuxul man de ndax saxaar sax.
Mais yow nee nga defoo benn concurrence, mais gars yi dañ la clashé ci concurrence yi.
Waaw, non, man nag final laay
Ndax taasu Bass Thioung moo koy def, yow nga ñëw rek bëgg a concurrence ante ak Bass Thioung.
Waa nag Dama ni final laay football.
Loolu la gars yi wax. Waxal rek, waxal rek.
Non, man final laay football. Man final laay football de.
Waxal rek.
Final, man final rek lay football. Gara contre petit, non, man final rek lay football. Bëre. Man combat rek lay bëre. Du ma seeni mbër mu
Mais Garmi yi mu Garmi nee na bu ma ko tëkkaleeg benn mbër mu ndaw, kon dégg ngeen ko, dafay concurrence.
bu ma tëkkale ak benn mbër mu ndaw.
Moom nag nee na concurrence ul, waaye dafay concurrence. Garmi, instant yi kan ngay joobal? Sa bopp ngay joobal wala am nga ménagère wala am nga ñeneen ñooy liggéeyal ak yow?
Waa, am na staff, am na ménageur, am na ñu may liggéeyal ñu bari, am naa sumay tata ñu ciy jàpp di bëggee ko mel ni Hamadi nga xam ne moom ma jox mboto bu mag.
Macha Allah.
Caabi jàng gi jox ma mboto bu bees tàq ni ma del ci daw say cours. Waaw, heure bu la neexee ma jox la ndaamaar kàttank yi, man ni ko nan dawal ba ci kanam. Muy sama waay bokk ci liggéey bi di ñu liggéeyal. Waaye di gërëm Pafal nga xam ne tamit moom lu mu jaayul ci lal baaxul. Berki Demba Njaay la ma jox chambre à coucher, armoire, coiffeuse, lal bu mag, macha Allah. Lal boo xam ni 500 000, 800 000 mayu la ko. Mu jox ma ko ni ma yow dalal ci jàmm.
Macha Allah.
Ah, di ko béggee, di kontaan ci moom, di kontaan ci Kémo mi nga xam ne tamit Moo yor studio ak leer si ñeenteeg man, ñu war a def 25 titres yoo xam ni incha Allah rabbi luñ ci laal duñ ci laalaat. Te loolu lépp mu ngi ñëw ci décembre bii la son yi di tàmbali. Nee naa la xale yi woy nan lu ne. Lu ne dina génn. Su ma ñëwee ci aawo yi ñu xam ne lépp dëgg la.
Macha Allah.
Célibataire yi maa leen di jooyal, man du ma leen xas, dama leen di bégal.
Non, célibataire yaa ngi nii toog maag Bijou.
ndax bu célibataire amoonul kon mariage du am. Bu célibataire amoonul mariage du am.
Ah Bijou.
Célibataire bu amoonul mariage du am.
Dëgg la.
Bu aawo amoonul ñaareel du am.
Dëgg la.
Kon nag tarkal la ñooñu maa ngi ñëw ci ñoom. Tey dina métti, dina tàng, damay ñëw ci pulaar yi, ci séeréer si. Gaañi lu waay mën na def.
Garmi, am na ñu ne nan ngay dundee ak sa fans yi, ba xam di nga tontu message wala di nga jël appel, ak soo génnee sa mbedd mbaa doo fa jaay ne man star la, artiste la, nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee? C'est une question.
Non, ñun nag wax dëgg fa Yàlla, yëgaguñu ni sax ñun ay star lan.
Ndeysaan.
Parce que li ñu daj ci aar di ko def ak li suñu yaay liggéey suñu kër baay, duñu jàpp ni lu ñu am jommuñu.
Dëgg la.
Te ñun jàppaguñu ni sax toj nañ dëkk bi. Des fois ma génn sax, nit woo ma téléphone, remercier ma, may ma lenn, waaye damay reetaan.
Ndeysaan.
Parce que damay xam ni ñun li ñu bëgg wala fi ñu teg suñu bët, ñun àggaguñu foofu.
Dëgg la.
Waaye nag bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Ñun fi ñu dëkk, falan juddoo, falan màgge, falan yaroo, muy Malika.
Muy Malika.
Foowee tànku neen, dawal mbege, xam nga, dem uti mbaquus, yéeg koko, dem orage, xam nga, dem syndicat, foo banlieue. Ñun ay banlieusards lan. Ñun buñ teewoon àdduna duñ ko yëg.
Non, parce que am na ñu dëkk banlieue ñoo xamante ne nii tey suñu siiwee car macha Allah comme fi nga toll, après ñoom dañuy xeeb ñañ dëkkal, xeeb seen famille, daal di mujjee loger ba soo leen rombee di leen nuyu sax duñ la fay.
Waaye buñ xewee ñibbisi te Dakar lu ma saf saf taf yàgg yàgg dina sàlli.
Est-ce que xalaat nga ne un jour viendra man Garmi ma xewi? Ñaanalu ma la ko Yàlla.
Waa.
Li gars yi di wax dañ naan kii day xew mais bientôt day xew yi, waxi sénégalais la.
Xanaa xamu ne ñoom ñoo ma xewal sax, waaye bu ma xewee dëgg, keneen du xew. Xewaguma.
Garmi nee na xewagul.
Barki Sëñ Fallou.
Nee na su xewee dëgg, Keneen du xew.
keneen du xew. Maa la ko Non, defante.
Ba tey yaa ngi defante de. Garmi koy gaaruwaale.
Mais dama ni la, xam nga fu nu rayee nag ci kër, ginaar amu fa yoon. Ndax ndawal gaay bari. Moo tax ma ni la ñun dañuy liggéey. Te li nu liggéey ay 30 secondes la ñuy sànni nit ñi. Te ñu ngi ñëwaat ak yeneeni façon ak yeneeni façon.
Gannaaw kenn ma bi yemoo ci kase.
Waaye yow.
Am na yeneen yooyu waajal.
Lii fi ñu toog lan toog liggéey ko mu dem.
Da ngeen ko préparé wala dafa ñëw sa esprit?
Mais déggoo ma, ñun dañuy liggéey rek.
Non, ba xam da nga toog mu ñëw sa bopp nga taasu ko wala dañ la ko jox.
Déedéet.
Wala dañ la ko.
Non, Amul ku ñuy jox nag, wax dëgg fa dinañu Kii waaye mais côté bi ma la wax mooy ñun dañoo bari ci ñu jaar dem ci ay dëkk yu bari, di couvrir lu bari.
Dafa ñëw sa esprit rek nga def ko.
Comprendre nga? Kon ñun tey jii nii ci li ñuy bind, maanaam loolu du dara. Gannaaw kenn nenu ma bi li ma ci tënk mooy dafa am part par part bu ma waxee. Man li ma ci gën a neex, bu ne ma laajoon li la gën a neex ci sa lii, Li ma ciy wax mooy ñaar: damaa wax ak samay noon àdduna xam ma.
Gannaaw kenn ma bi.
Beneen bi mooy dama ci sàbbal suñu borom, ndax dama ne lu dul Yàlla nen la.
Yàlla neen la, dëgg la.
Kon maanaam fii amul kenn koo xam ne rek mën na la dimbali ku dul Yàlla. Fii Yàllaa fi ne.
Mais xam nga Sénégal dañoo bëgg ambiance. Waaye Sénégal ñu ci bari dañ naan dama am ay noon, kii bëgguma, kii bëgguma. Moo tax sa affaire bi dafa dal.
Dëgg la.
Léegi ñoom tamit dañ koy def pour gaaruwaale naan sama noon bi laay waxal.
Danoo soxor, iñaan, iñañanti.
Mais am nañu ci ñu baax.
Non, waa am nañu ci baax. Ndax foofu fekk ñu baax am nañu bon.
Dëgg la.
Waaye li tax leen mooy nit ñi dañ lay may yàpp ba pare boole la xaj yi. Da ngay tàmbali gis koo xam ne da lay bëgg bi ngay tàmbali, da lay may lu ne, may la weccit, may la leneen.
Soo commencé Avancé.
Mais boo commencé dem ba benn moment bi, moom moo lay soxore. Parce que am lu tax mënuñu nangoo xale bu jigéen bi sol na jasneer bu seer, mënuñu nugu def na sëba leneen. Concurrent yi moo bari. Te nit ki nangul ko ni ko Yàlla def.
Dëgg la.
Ku nangul Yàlla dogal doo sonn, sa xol di jeex. Yàllaay xool li ko neex daal di jox ki ko neex, ki ko neex defar ba mu neex ba moo tax tey Garmi lu mu def àdduna ni daa neex. Loolu nag ku ko bëgg a dindi, non, da ngay sonn.
Sa bopp. Parce que Yàlla la taal.
Parce que Yàlla mooy jal, te Yàlla bu jalee kenn du ko dindi. Ndax bu Yàlla rëddee nga fomp, mu rëddaat nga fomp, daa lay fomp daa di rëdd.
Am na ñu naan Garmi na profito def li muy def.
Waaye déggoo ma, xam nga loolu ñan lañ koy wax? Ñi yor benn kele rek ni ko tey yaa ngi may dégg.
Kon dafa am ñu yor benn kele.
Ñun li ñu yor xajul ci bible, xajul ci disque dur, bu ko ordinateur defoon day lakk. Yaa ngi may dégg? Waaye toppal bala mala gaañ, Garmi yegg si na. Waaye puusal bala mala gaañ, king bi yegg si na. Xoolal, doo bali bali laa mu jalli, kenn du la takk di diri cooli bari bari te rërërërëri ngay faram fàcc di firi. Xoolal, man sama yaay nee na ma, man sama baay Nga bu koy nampal doo koy teen doom ndayam. Waa lu tax? Doxal wuy sama nday. Li ma waxoon Umu Saw lool laa lay waxal. Ma naan ko xolal. Umu dafa cekkate ose eese def jongoma. Su tegee sëfa di gën di jongama. Su puudaroo di gën di jongama. Su defee may këpp di gën di jongama. Xoolal, bàyyi leen lu ma génn ngeen di ko fuuf. Na nooy. École boo dem ñu ni am na directeur. Romb naa loolu. Kaa boo dem, kaa boo dem, camp militaire boo dem. Barke Mam Bamba gisal am na yow moo soldat ak ko jiite jar mi ngi nii. Mara gisal taasu yi ci réew mi maay seen commando. Taasukat yi ci réew mi maay seen commando. Xoolal boo ma gisee tóor, yow maay sa commando. Boo ma gisee tóor, yow maay sa commando. Waaye boo ma gisee tóor, yow maay sa commando. Xoolal man du ma sàcc taasu, du ma pirate taasu. Man lu ma wax ne maa ko moom. Ci dagal utal bi jox la bindal. Lu ma wax dootuma ca dellu.
Waaw waaw.
Dan may ci ko nan ma gar mi wayal. Waaye tàccu leen ma ambiance. Rab yee ko laaj. Waaye tàccu leen ma ambiance. Rab yee ko laaj. Waaye lu yow te ñoom te du yàgg ba ngay ñoom.
Waaw waaw. Macha Allah, fa tubaarkàlla. Garmi, wàcce nga plateau bi, àdduna kontaan na ci nañ sax. Waaye Garmi, li ma ciy jaaxal ci biir taasu bi mooy li nga ne kii ci réew mi, man du ma sàcc taasu, loolu am na ko ko moom.
Dama ne man du ma sàcc taasu, du ma pirate taasu, lu ma woy maa ko moom.
Bongo maa ne ci réew mi maay seen directeur. Kon am nga koy waxal.
Déedéet, dama ne.
Non, am nga koy waxal.
Waaw, taxul ma expliqué la.
Romb nga loolu.
Baal ma waxaat ko. Du ma sàcc taasu, du ma pirate taasu. Lu gé bongo maa ni ci réew mi man la ñuy quinze. Di Coupé di collé.
Lu ñuy quinze.
Lu ma génn ñu pirate ko. Weesu naa directeur. Taasukat yi ci réew mi may seen commando. Boo ma gisee toog. Boo ma gisee toog. Xoolal, passé naa directeur. Ma ne waxkat yi ci réew mi may seen commando. Boo ma gisee toog.
Macha Allah. Mais ba tey rek moom nanguwul expliquer. Xam ngeen ne taasumaan ci réew mi maay seen directeur, moom nee na passé na sàcc ay taasu, yëf boppam la. Te li ma ci gën a yem, li mu wax dëgg la, lépp lu mu wax du ko waxaat. Macha Allah, ay rabam ñoo koy joxotaan ko, da nga am ay rab.
Waaye déggoo ma, utal bi jox ko la bindal. Lu ma wax dootuma ca dellu. Samay rab dan may coxotaan naan tàccu leen ma yëngal réew mi, rab yee ko laaj. Xoolal, waxkat yi ci réew mi man la ñuy gees. Di ko di kole man lu ma génn ñu pirate ko yow. Waaye directeur xam naa loolu. Waxkat yi ci réew mi may seen commando. Boo ma gisee
Est-ce que duma Bijou, Bijou, est-ce que duma mujjee soppe la affaire bi xawaare? Yéen a ngi gis Garmi, macha Allah. Ah Garmi, wàcce nga plateau bi.
Barki Sëriñ Bamba, li ma la wax moo am.
Kontaan nañ torop.
Waxkat yi ci réew mi.
Ndax taasukat dëgg.
Dafa bari sama yëf yu ñuy jël.
Daa war a def lu mu wax du ko waxaat.
Danoo bari sama yëf yu ñuy jël.
Ah, dañuy jël sa yëf.
Barki Sëriñ Bamba, ñu fi bari ñu fi siiw, samay wax la, samay woy leen moo leen taal.
Ay vieux ñaa ngay wax ay bastion.
Non, dama ne la ñu bari ñu siiw fii.
Mais da ngay tudd.
Waaw, xam nga lu tax, xam nga lu tax, xam nga lu tax? Oto lu mu fees fees nuyul ma sama yaay xam na ca.
Dëgg la.
Waaye kasagu njulli salbe ci la. Am na ñoo xam ne boo toogee fii di leen tudd sax, day am loo leen may.
Da leen di may buzz.
Waaye ñi may waxal xam nañ seen bopp.
Xam nañ seen bopp. Kon yi ngeen di jël.
Moo tax ma ni leen Waxkat yi ci réew mi man la ñuy gees di kupp di kole, lu ma génn ñu pirate ko. Weesu naa directeur, maa di commando.
Nee na mooy commando, moom moo ko moom bu ko.
Ku ma gis tooj.
Mooy commando ko gis da ngay tooñ. Kon bu ko kenn jël, Garmi nee na moom lépp lu mu def rek, lépp lu ñu créé ñu daal koy jël, moom moo ko moom. Kon bu leen ko sàccee. Garmi, macha Allah.
Ah, dañuy taqale rek.
Àdduna kontaan nañ ci yow. Ndax sa bee dafa dal torop. Ñu ngi xaar tamit clip bi, di xaar yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yeneen ak yeneen a ngi ñëw, incha Allah rabbi. Di bëgge ñëpp. Di wax ne nag gars yi nañ bàyyi lu ñu jël rek di ko def, parce que xalaat dafa métti.
Dëgg la.
Te am sa yëfi bopp. Liggéey ba am sa yëfi bopp.
Dëgg la.
Jàmbur jóge fee jël sa way dëpp ko, di ko way neneen. Loolu neexuma. Ndax barki dem moo njaay, dégg nga la ma ni. Ñaareel yaay jeegu minet. Yaay jeegu minet, ñaareel yaay jeegu xale, wax ci lu neex. Gaa ñi dëpp ko, wax ko feneen ak feneen. Jël suñuy wax di ci ut buzz. Ñu bàyyi loolu.
Mais soo ñëw ñu xam ne yow la.
Waaw, waaye nag tarkalla, dama ni, wax naa la ko sànq, nee naa la naar bu yebee tubaab rek xonkaay baa tax.
Dëgg la.
Waaye dagg leket contre plaquette, dagg lu kacar. Yaa yàgg na noo xam lu nuy jar. Te bu yoon jeexul waaxusil du jeex. Te Garmi Njaay pin ndaj temps ak ruubi ndaj temps da koy teg ci temps. Mën naa woy fii ba 50 ans du ma génn contre temps.
Li yéem Gars yi tamit nee nañ Garmi li tax mu yéem leen lool, suy taasu wala suy bongo, moom ay bongowam mun na nekk benn, waaye dafay fort comme si que 100 bongo la yore. Loolu secret la wala dañ ci def ay ñaan wala qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, parce que xam nga lu tax dafa am ñoo xam ni.
Parce que yaa ngi ci plateau benn la, mais man dafa mel ne ay dégg.
Dama ne la Dafa am na ñoo xam ni bu leen fukki bongo tiimul ak bool, li ñuy def doo ko xam.
Dëgg la.
Du ma wax di biiñ, du ma wax di ragaju, du ma diwoo tib, du ma diwoo pokaleer. Baay Faal laa.
Macha Allah.
Barki yonent bi, di nuyu nag sama séeri Amar dike naat bi ci jëmmuñ sëñ gàdda kumba pend ak sëñ gàdda kumba ñéeme.
Ndeysaan.
Sama darmanko bi nga xam ne maamam moo daroon Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Muy yaayu Seydina Mohamed, di yaayu Ami Rasul, muy sama jabar jooju ma bëgg ko, di nuyu sama yaay.
Allah.
Di wax ni àdduna daal bu yoon jeexu sil waaxu sil du jeex. Waaye lu waaye mën na def, mais ganaar ca ngunu la, bu ko deful njàppaan reere ko ca ngunu la.
Yow ganaar sa ngunu la, bu ko defee njàppaan reere ko sa ngunu la.
Ey, ganaar ca ngunu la, bu ko deful njàppaan reere ko ca ngunu la.
Yow ganaar sa ngunu la, bu ko defee reere ko sa ngunu la.
Ah, li wa neex. E lu saabu mënul fóot, góor ngeen mënu ca dara. Billaay bu leen di sonal biir ñaaw du mel ni lem. Lu saabu mënul fóot, góor ngeen mënu ca dara. E bu leen di sonal biir ñaaw du mel ni lem. Xoolal sa dignité moo tax nga nite, yaa ma gënal nite. Muy sama ndey, na leen ko yëngala ba mu saf, na leen ko yëngala ba mu saf. Yaay booy waxal ci Garmi Njaay, dégg naa fu mu ko toj ko, kenn mënu ci dara. Mënoo ko, maa ko man, ku ko man nii la sagit na ma ran ngi na sagit na ma ak sa jaabe gi.
Macha Allah, Garmi toj na fi. Garmi, kontaan nañ lool. Ambiance bi nga doon def tey, jox ñu ko, jox nga ñu ko ci Sénégal 7 ba mu Macha Allah, Garmi.
Mu sonn sax. Programme yi baat yi Parce que macha Allah, depuis moment bi yëpp amul benn journée bu ñu toog.
Yow télé bi dañ laa bëgg car macha Allah.
Maa leen raw.
Ñëpp la bëgg. Waaye Jili dafay jël soxna nekk fii ci télé bi.
Oh my God.
Macha Allah, di jël soxna la 18. Ma bëggoon nga taasul ma Jili lu neex.
Chéri kan?
Jili day jël soxna.
Jabar jun tudd?
Jabar ji madame Mbaye.
Madame Mbaye.
Waaw.
Madame Mbaye, soo amee tàngal koo koy may nga ni ma Jili moo koy ma ci comme bébé.
Oh.
Ey, soo amee tàngal koo koy may.
Jili moo koy ma ci comme bébé.
Maa fi waxoon lii na nooy ay waay.
Bay ma Jili, bay ma Jili.
Dama bëgg mu leer.
Jili sama waay la.
Jili.
Ca Jili.
Way yu ma way génne gu ma ko.
Waaw.
Ndaanaa ni di ko sàcc ma ba ko ñoom.
Ah.
Xoolal foo ko dégg ci réew mi, man maa ko moom. Commencement la mu joxe, xamuñu fee bi te maa ko yor.
Ci loolu.
Ku lakk jaax Jili moo lakk jaaxi.
Jili moo lakk caabi.
Maa ko fente woon di ko way.
Ndeysaan.
Ndaanaa ni ñi ko coppet ma ba koog ñoom. Ku lakk caaxi, attaque ba lakk caaxi, am jataral ba lakk caaxi, am góol ba xoole ba bal ba ma naan danga naan ko Jili yaay sama Messi, ballon d'or baa ngi nii, terrain baa ngi nii, gazon yaa ngi nii, abal ele daa tooka pema.
18 kontaan na trop, macha Allah. Nee naa ko day jël soxna, dafa baax lool, ñàkk kiñaan, nekk fii ci télé bi, am yar, am teggin. Nee naa nit su baaxee respecté la trop. Kon sooy def dara faa nga dugal ko ci Garmi. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo, suñu waxtu dañoo dab.
Waaw, maa ngi tàggoo ci plateau bi. Di la bëggee, di la nuyu. Tamit di kontaan ci Sénégal, di kontaan ci àdduna. Di kontaan surtout sama mbokku Gambien yi nga xam ni ñu ngi ñuy woo, nga xam ni janvier bi yëpp ñu ngi fa war a tëggi ay programme yu bari. Di bëgg ci ñoom tamit, bëgg gi ñu am ak cofeel gi ñu am ba ñu di ñu déplacé fii, dañu fa yóbbu. Ñu fay tëgg. Di gërëm waa Mauritanie. Di gërëm tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi yëpp di challenge suñu yëf ak ñi emeek ñi nga xam ne tamit ñooy abonné.
ñu lay Xaaraat, waa di la xaaraat si yeneen.
Xam nga, Di wax ne nag dem leen ci page bi ngeen abonné. Garmi Ndiaye officiel. Moo nekk Instagram, moo nekk YouTube, moo nekk Facebook. Suma numéro téléphone, ku ci soxla groupe bi pour mën koo jël.
Xew ak lépp, macha Allah, anniversaire, Moom lépp lay ambiance.
programme yëpp, anniversaire yi, birthday yi. Loolu da ngay def 77.
77.
830.
830.
46.
46.
34.
34.
Nga jokkoo Garmi Ndiaye, le king ambianceur du monde.
Ku la woo, sa ménagère lay jot wala yow la jot?
Ku ma woo di nga jot gaañi.
Di nga jot gaañ.
Gaañ yi liggéey di ngeen jot, incha Allah rabbi.
Loolu leer na.
Te bu boobaa di ngeen ci jàpp. Vous ne me connaissez pas, c'est il faut rechercher.
Dégg nga loolu Bijou, yaa ngi dégg car macha Allah, nii lañ koy defee saa su nekk. Kontaan nañ bu baax a baax trop. Waaye su ngeen gisee sama bopp daal di rafet, car macha Allah, damay dem ba Pikine, sama mag ji, nee naa la kenn du moom aji daaro. Damay dem ci ajaaloo mu wàññil ma. Nee naa ko dooma jaay, yàlla na Yàlla guddal sa fan, musal ci cat. Waaye tey Garmi, sama sañse Jaañ Couture moo fi jaar.
Jaañ Couture ci Ak soxor Ciseaux.
Nekk caaro yi tëli jaaro. baax lool. Nee naa ko loo ñëwul rek baaxul.
Kooku dama koy yóbbu sax, damay yóbbu madame mu ñawal ko. Mais Jaañ a génn fii.
Mu ñëwal ko. Jaañ moo ma ñëwal lii, boole ci ree ak jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Su ma yëkkatee jox ko, mu ne ma déedéet, yow sama rakk nga, parce que ñoo bokk dëkk Ñaambur, mu nekk doom ci tànn Jaara Gay.
Ndeysaan.
Dama bëgg nga taggal ma Jaañ. Nga fa madame.
Jaañ Jaañ naar. Waaye tey yër dagal jongo ma sañ se Jaañ naara soxor ciseau.
Jaañ
Tey dagal jongo ma sañ se Jaañ naara soxor ciseau.
Dagal jongo ma sañ se Jaañ naara soxor
Waaye tey yër dagal jongo ma sañ se Jaañ naara soxor ciseau.
Dagal jongo ma sañ se Jaañ naara.
Waay Jaañ naar, maa ko xool ba mu doy ma, nga xool ko ba mu doy ma, jox na ko ciseau. Waaye daggal, boo daggee da nga war a dagg, boo daggul da nga war a dagg. Ay waañi daggal, waayi daggal, yow Jaañ naar da ko koy dagg, borom ciseau d'or moom da koy dagg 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 dagg.
Et machallah, amis téléspectateurs, nous sommes au terme de cette émission, tout en espérant et vous et que man xaw ma sax lan laay wax, dama kontaan, bàyyi ma dagg ko.
Ko yabu dagg say mur de. Yaay sunu waay.
Kii bi moo ma perturbé, bongo yi, Bijou, xaw ma sax. En tout cas maa ngi leen jox rendez-vous prochaine fois, incha Allah rabbi. Kontaan naa ndax nag ambiance dafa nekk ci sama deret ba su ma ko déggee sama voix day rapide, du ma xam sax li may laaj.
Ngéwël.
Je vous aime, Yankoba, Bijou, à la prochaine fois. Nooy tëjee?
Ay Yankoba tamit maa ngi koy béggee.
Mais tëjal Yankoba ak Bijou.
Ak Bijou, maa ngi kontaan ci ñoom.
Tëjal leen.
Mais géwël nga te géwël yi dañ maa bëgg, ma fente leen nag way wu rëy.
Tëjal leen ma.
Xam nga nag du ma géwël, du ma ñeeño, waaye tarkalla laaxum géwël dama ko sël ma sooma ma rimb ca naan.
Xam nga ne dama Instant yi.
Maa ni woon law be yett saabar jaay ko géwël.
Wala ma Bijou ak Yankoba.
Géwël di ko foor def ko ndëndëm, géer di ca fecc bay talamay géwël wayaan gi muy wayaan di ko def du moo ko moom. Xiifuñu maruñu, def leen a war ñu di ko def ay géwël. Yankoba, Yankoba neexu leena.
Walaay li kenn bañu ko.
Ana biisu gaay, jom ja daa bari. Biisu, xam nga ba nga baaxee ba tey bonoo.
Ba nga baaxee ba tey bonoo.
Mën naa ne, mën naa ne, mën naa ne. Baax nga jël daal te def ko fii, mën naa ne.
Bijou mën naa ne.
Doo tax baax nga jël te def ko fii man. Ana Yankoba, Yankoba ji, Yankoba, Sëriñ Yankoba mi la tudde doomi garmi la. Xoolal yonent Yàlla Yankoba def na fi lu ne ci lu baax, saka sarax lu def ci sa bopp, sa yaay liggéey lii affaire bi. Ku la lekk dee, ku la naan man lay liggéey moom réew. Takumbera takumbera, eh papa, eh mama, eh papa.
Et merci beaucoup. Je vous donne rendez-vous d'ici 15 jours.
Merci beaucoup.
Au revoir, à la prochaine fois. Bye bye.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew.